Na tagg na ko, bàkk na ko, mais responsabilité mu ngi ci moom mi saytu kaaraangeew élection yi, te moom moo organiser élection yi, na jël ay responsabilités.
Di ngeen gis bésu vote ba ñoo xam ne seen quartier mësuloo leen gis. Pour la première fois ngeen gis leen sa gox ba, te fa la ñuy voté.
Loolu nag
ak moo nar a bari.
Transfert d'électeur moom.
Di ngeen jékki-jékki gis Birahim Touré ñëw voté Tëngéej.
Non, transfert d'électeur du jàll de, du jàll de, du jàll de.
Wala mu dem voté jee Allemagne.
Allemagne seen kii jeex na, man Sicap laay voté, booru Sicap noonu fa laay voté.
Ñoom kese. Ayca, ñu bàyyi la nga doxal.
Ñu ngi koy wax ak yéenekaay bi di Tribune lañ koy tàmbalee. Benn fan moo leen dese pour mën a yee askan wi ci li ñu bëgg, waaye tamit wax leen li nga xam ne moom mooy seen mbébét muy candidat yi. Convaincre nag la ñu wax, mais benn fan la ñuy am pour gagner tamit, muy jour élection yi, le 23, le dimanche. Moo nag dellu si moom yéenekaay bi Tribune ci coow yi nga xamee ni am na ko ci wàllu campagne bi ak tey li nga xam ne moom mooy bésub dëgg bi muy doon ni kiy dimanche lay doon. Ci wàllu coow li ak ay scène de violence, Gëm Sa Bopp nag ñoom nee ñu lii rafetul dara, ndax gis nañu ko ci biir campagne bi mu fës. Loolu moo waral ñoom ñu yëkk ci kàddu waa Gëm Sa Bopp ne daal ni mbir mi moom dafa ñaaw, ah, muy campagne bi nga xam ne ak violence da cee am. Candidat la ca ville bu Dakar, Mame Mbaye, moom feuille de route daal la yore, ma ngay doxal ni ko yéenekaay bi di Tribune di waxee.
Kenn dégg ko ci histoire de.
Dégguñu ko ci histoire. Walf Quotidien nag moom dellu si na justement ci scrutin boobu ak société civile bi nga xam ne xelam dafa xaw a ñaaw. Ñu ne daal ni faw fitna bi ñu wàññi ko, ndax bu ñu demee ba dimanche, bu ñu bëggee indiwaat fitna, day indi leneen loo xamee ni fu muy tàmbalee fu muy yem kenn du ko xam. Mimi Touré nag moom nee na ñii di fauteur de trouble yi nga xam ne ñoom la ñu bàkkee ay nitu fitna, nañu jàpp ni sécurité, kaaraange bu mat sëkk dina am ci élection yi, ci bésub scrutin bi. Loolu la xëy fësal yéenekaay bi di Walf Quotidien. Waaye laataa loolu sax am na coow lu ci am, ndax Vox Populi moom dellu si na ci violence gratuite la jàpp ni def ko lu la neex te amul fenn ci loo ko sukkandi wala loo sukkandiku pour def lu ni mel.
Ndax àndul ak yow rek.
Campagne électorale bi nga def lu la neex. Li ko indi tey mooy résultat bi, koo xamee ni moom ak sëtam dañ leen a lakk fële ca Kër Massar. Ñu dellu si ci ak Dewle Ndiaye bu Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne dafa joxoñ baaraamu tuuma Dieynaba Ndiaye bu Gëm Sa Bopp. Kon li Mansour doon wax, ñaar ñooñu daal la ñu jàpp ni indi nañu fitna wala ñu dal ci seen kaw, wala ñoom ku ci nekk ngay xëccoo ne ni du man mana. Ñii nga xam ne nag ñoo lakk ña nga hôpital principal, xale bi sax ma nga réanimation. Loolu la ko yéenekaay bi di Vox Populi waxee. Am na nag kenn koo xamee ni jàpp nañ ko, ma nga fële ca gendarmerie bu Kër Massar. Nervi lañ koy wooyee, maanaam ñi nga xam ne dañu yore seen doole daal def leen neex, def lu leen neex. Loolu nag du am fële ca Ziguinchor, ndax Doudou Ka nee na daal ni moom dafa fas yéene jàmmarloo ak Ousmane Sonko, waaye nu muy defee mooy day dem votel Abdoulaye Baldé. Nee na daal ni mbir mi daal da nga war a tànn ci diggante koo xamee ne ci wàllu politique xamu ci lu bari, day dem à l'aventure. Instabilité mooy fitna ak ñenn ñi nga xamee ne dañoo jàpp ni ñoom bokkuñu sax ci réewum Sénégal, dañoo am seen identité bopp, te loolu dafay doon gàllankoor ci wàllu jàmm ak stabilité kon ak sécurité. Moom loolu la Doudou Ka wax. Waaye Benoît Sambou tontu na ko, nee na nag ñaar ñii ku ci nekk gëmoo su bopp benn, ñaareel ba da ngay jéem a naxante seen biir, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da ngay jéem a nax sa morom. Te moom nee na xam na bu baax Doudou Ka, ne nag nit la koo xamee ni purux la, du gërëm ñamu daaw. Loolu la ko wax. Nee na daal il n'est pas loyal. Boo koy tënk nag, loyal
purux la.
Làkk nga wolof nag.
Mooy purux la, du gërëm ñamu daaw. Loolu la ko Balde, loolu la kon Benoît Sambou wax. Ah, yaakaar naa wolof naa.
Birahim, xam nga Doudou Ka mi ak nu mu toll, jékki-jékki rek dem ca Abdoulaye Baldé, xam nga ne du neen.
C'est pas gratuit.
Ah waaw, bon, nee na nag problème moom Doudou Ka nee na
Du nen, mais principe la.
Affaire de
Xam nga mënoo wax ni Abdoulaye Baldé mun na wan Doudou Ka, xam nga bu doon comme Birahim Touré wala Mansour Diop, mun nañ ne am na intérêt bu laaxatu ci ginnaaw. Mais da ngay xam ni du intérêt bu ci Doudou Ka séntu.
En tout cas
Xëy na kon principe la ba mu jàngat ci wàllu politique, parce que kilifa la quand même.
Benoît Sambou daal nee na ni Nee na dafa narcissique, di maanaam moom nombrilisme lay wone, mën a loolu daal la jàpp ni kële loolu lay wone muy Doudou Ka.
Day politique, kilifa la.
Fëgg dënn quoi.
Maanaam xuloo la seen biir.
Ku mu doon yow, ku mu doon yow itam di yow de.
Fëgg sa dënn.
Waaw, donc mooy kàddu Benoît Sambou ci Vox Populi. Beneen yéenekaay tamit dellu si na ci li ñu doon njortu naan ndex mbir yi dina dem ci wàllu transparence, sincérité ci scrutin bi. En tout cas Yewwi ñoom ña ngay joxoñ mbaram tuuma pouvoir bi nag, ne leen nag.
Mbir yi yéen a ko war a yore te yéen a ko war a leeral. Ci wàllu woowu nag, Antoine Félix Diome tontu na, ndax nee na daal ni mbir yi ci jàmm lañ koy defee te bu yeboon xel yi dal.
Alhamdulilah.
A Xel yu dal ak ñàkk dal fës nañ ci, ndax Assome Diatta moom nee na di waa Gëm Sa Bopp tey bu coow amee foofu ca Kër Massar, ñoom mag bu ñu lakk lakkaale ki nga xam ne moom mooy sëtam, du ñenn ñu mooy ñooñu.
Alhamdulilah.
Waaye li wóor mooy daal ni dinañ jël plainte jébbal ko procureur ni ki tey ci ajuma bi.
Plainte yi bari na ci campagne électorale.
Ah waaw, léegi nag coow li mooy est-ce que plainte yi am na suivi? Loolu c'est une autre question.
Loolu doy na waar quoi.
Waaw, ñeneen yóbbu nañ leen hôpital. Ñu ngi koy wax caravane am foofu ca Sacré-Cœur, ci benn balcon lañu taxaw ay daw ak seen njaboot di ko yuuxoo ca Sacré-Cœur 2. Tontu bi nag mooy sécurité wu Barthélémy Dias, ñoom ñoo dal ci ñenn ci njaboot boobu ba yóbbu leen hôpital. Diouf Sarr moom nee na ni Barthélémy nee na daal ni Diouf Sarr est déjà maire. Léegi nag, est-ce que c'est une manière juste de dire que dañoo sàcc wala sàcc ñu? En tout cas li wóor mooy Ni ko yéene kaay bi Soleil waxee.
Dégg nañ Barthélémy Dias démb. Bureau ba kaso ba rek.
Waaw, nee na Soleil daal, ministre de l'Intérieur nee na du am sàcc, du am leneen, ndax disposition ci wàllu sécurité ci scrutin bi ci boppam jël nañ ci lépp. Mu ngi woon ca Thiès, ci Diourbel, matériel électoral bi déjà mu nga fa, ni ko yéenekaay bi Le Soleil di waxee. Médina nag, Bamba Fall nee na ni 90% objectif am réalisé na ko. Rufisque, Demba Seck moom li mu bëgg mooy fexe ba la nekkoon ci kaw mu jaxase ko ba moom mu mën a yéeg ci kaw. Ca Médina Ndaxaar nag, Aymérou Gningue moom joxe na livre blanc, dugal ci dëxëñ ci li nga xam ne def na fa lépp ci wàllug liggéey boobu nga xam ne moom lañ ko dénkoon. Le mandat di wax ci borom Akile.
Ku def ci livre blanc?
Waaw, Aymérou ca Médina Ndaxaar, loolu la Soleil bi wax. Waaw, bon, ca mandat, yéenekaay bi la mandat nag, kii moom nee na nañ ko jox mandat, muy Amadou Ly bu Akile.
Sa Kër Massar.
Ca Kër Massar Sud, foofu lay xëccoo. Ñu ngi wax sànq ci personne vivant avec un handicap. Yéenekaay bi dellu si na ci Abdou Samad Diouf nga xamee ni moom, ni ko yéenekaay bi waxee mooy dafay xëccoo ngir Sicap Mbao. Donc li foofu la doon wax.
Dañoo am fulla de.
Waaw, les personnes vivant avec un handicap, ni ko loi d'orientation sociale di waxee, ñooñu am na cër boo xam ne jox na leen ko, en tout cas ci biir loi bi, ndax ñu ngi koy appliquer nag loolu.
Imposé wu rek.
Leneen la. Yéenekaay bi l'Observateur di wax ci mairie Dakar, ndax la mère des batailles fii lay doon. Mu nag am benn mise au point yoo xam ne état major yi ñoom jox nañ leen ko. Recette victoire bi nag, directeur de campagne yu Diouf Sarr, Barthélémy, Soham, Pape Diop, Doudou Wade, ku ci nekk yëkkati nga yow ne ni lii daal mooy doon na may doxalee ba jël ndam li. Ñoom directeur de campagne yooyu les candidats. Mame Mbaye Niang nag ak fauteuil yu futur maire Dakar, loolee nag tamit yéenekaay bi wax na ci
L'Observateur bi.
Nee na yuuxu dana jëf fuñ ko yaakaaree.
Mairie Dakar bi yuuxu dina jóg.
Kon maire bi moo ngi si quoi, ñun dañu xamagul kan la nii rek.
Ah, en tout cas le témoin loolu la fësal. Nee na daal ni Mairie Dakar mooy la bataille capitale.
Baax na. Dinañ ko waxaat.
Mooy bataille bi.
Ba altine ak jàmm dinañ ko wax.
Am na ñoo xamee ne ay promesses yi ñuy joxe ñoom leer ni loolu mënta nekk, ni ko le témoin di waxee. Juróomi candidat lañu ci benn fauteuil. Violence bi ñu fësal ko. Média yoo xamee ne nag nee nañu dafa am fu ñu féetee. Mooy média yoo xam ne daal xam nag ndax fii ci la bokk. Loolu daal la Serigne Saliou day wax.
Fii daal, Birahim.
Ah, damaa féetee.
Ku ne nekkal ci la nga nekk rek. Parce que Yow xam nga ne am nga ay principe, waaye teewul koo taggalul maamam, mu am fu mu la féeteel.
Mu jeex. Ah, loolu la nag de, mais bon, en tout cas daal analyse yi ñoom nee nañu comme li nga wax sànq, campagne moom de manière globale assez tranquille, donte am na ay quelques scènes de violence.
Baax na.
Ndar nag xeex bi yeboo ñu jàpp ni dina am, la bataille de Ndar aura lieu.
Confrontation bi.
Bokkul ak Deqale nag, la bataille de Deqale, mais bi la bataille de Ndar aura lieu. Am na ku ci ne nag moroomam moomoo Ndar dañ leen nax.
Sa pont Faidherbe bi la ñu koy xeexee.
Waaw, Mbour nag nee nañu est-ce que du am hold-up électoral bu ñu amaloon 2002? Laaj la bu samp ci yéenekaay bi. Yewwi Askan Wi nag nee nañu nguur gi moytu leen ndax duñu ko nangu. Dóor marteau électoral am na ci nag, am na ñu bari ñoo xam ne daal ay misérable électeur lañ leen di tuddee. Daanaka liñ leen di jox naan leen dañ leen la defal lii te duñ ko def. Ah, loolu de jàpp
Ah, mais ñoom ñoo bëgg ku leen dóor martu. Boo yoree sa xaalis jox ma kay damay lekk.
Waaw, boo nangoo ñu door
la si bañ gàcce gi, man maa xam ki may votel.
Ñaari journaux yi nag, muy Dakar Times moom nee na ca Mermoz Bougane ma ngay défier Macky, ca Ziguinchor Balde moom confiance la wone. Yéenekaay bi di Dakar Times moo ko fësal. Médina Derklé, intention de vote favorable.
Cheikh Ba ak Aboubacar Sadikh Bey ci ay intention de vote, ñi ko ñi leen fas yéene votel. Guédiawaye nag, coow li mooy nit ñëpp foofu mooy doon film bi, cinéma bi.
Diggante?
Film bi diggante Aliou Sall ak Ahmed Aïdara.
El Hadji Ahmed Aïdara.
C'est la grande attraction à Guédiawaye. Pape Demba bi tey ca Kaolack moom ma ngay jéem a seet nu muy yéegee ci kaw Serigne Mboup.
Borom maire par force.
Ndoye Bane moom nee na ni fële ca Pire moom pression la fa fas yéene teg pour gàddu ko. Xam nga ni ñu amee Ahmed Aïdara fële ca Guédiawaye.
Moom mi ngi Pire.
Ndoye Bane noonu lay def tamit fële ca Pire.
Très bien.
Waaw, mais diggante Barthélémy Dias ak Diouf Sarr, nee nañu ci benn sondage daanaka coude à coude la. Bougane dellu si na ci yéenekaay bi di Direct News également ak coalition Gëm sa bopp. Jàpp nañu ni moom mooy révélation bi ci élection locale 2022 yi.
C'est clair.
Kan si?
Ci Dakar nag ñaar mën a nekk.
Gëm sa bopp moom franchement.
Waaw, loolu la ñu wax.
Campagne bi dund na ko.
Révélation.
Dund na ko.
Diouf Sarr nag ñaar mën a nekk.
Moo di?
Gagné mooy dund.
Wala taaja.
Ñàkk mooy dee. Vaincre ou périr ci Abdoulaye Diouf
Président Macky Sall dina rëq ndigg yu bari après élection yi. Ah, Mamadou Fofana.
En tout cas daal Dakar, Kaolack.
Mu ngoog daal.
Président Macky Sall dina rëq ndigg yu bari.
Ziguinchor. Yuuxu dina jóg fi ñu ko foogeewul.
Mën nañoo avant Aliou, nañ dem ci rek record. Aliou Cissé nee na daal moom ngay remobiliser ay troupes ndax ñu ngi jëm ci match ak Cap-Vert.
Cap-Vert la ñu am.
Waaye bu ñu xoolee nag ci 19 match, 15 yi Sénégal moo ko gagné. Coow li nag mooy ndax dinañ ko gagné bi match bi di ñëw.
Mais Algérie toog na.
Waaw, Algérie toog na.
Te moo jëloon bii passé.
moom Waaw, mais toog na, waaye Côte d'Ivoire bi mu jàkkaarlool dem moom da ko woon ni maa la mën ci football.
Algérie comme moom mi jëloon coupe bi moo toog.
Beneen football la ngi nii nag, fa la ñuy jeexalee footballu Odia. Moussa Sy.
Kan la?
Moussa Sy, mairie PA, moom dong moo taxaw nag ci camp yi. Ñi mu jàkkaarloo xam naa ni ñan la, ay Guèye l'original, ay kii Go Faye ak xeet yooyu ñi dëkk. Waaw, ak ay Mamadou Wane ak yooyu.
Ku jigéen ki nag moom.
Moom laa xamul nag.
Moom laa xamul nag foofu noonu.
Moom laa xamul en tout cas daal. Odia kii mu wane di daal moom xam nañ ko mooy Moussa Sy.
Ñi nekk ci turbine.
Léegi ci kaw nag Moussa Sy moo njëkk wax au secours, jàppale leen ma, xettali leen ma, am benn défense sama kanam. Te ñu jàkkaarloog man bari nañu. Ne ñu waroon jàppale, ñi ko waroon a jàppale moom.
Ñu nga ci ginnaaw.
Ñu ngi fee ci kaw di ko seetaan.
Ci ginnaaw mur ba.
Kenn ki Amadou Bala nee na ko bul wax dara. Bu match bi jeexee daañu ci wax après.
Cas bi après.
Maanaam yow di nga encaissé, encaissé, encaissé ci sa camp yi.
Mbaye Ndiaye moom.
Bu ñu paree nag ñu door wax naka lañ doon gérer match bi.
Après la ñuy traité cas boobu quoi.
Kay moom Mbaye Ndiaye moom xoolu sax match bi ma ngay reetaan.
Mooy la mu ko waxoon, mooy la mu ko waxoon démb.
Waaw, nee na ko.
Ni ko après.
parce que Moussa Sy moo leen ne li ko Odia tënkee information bi loolu la mooy Moussa Sy dafa xëy ne maa ngi ci xeex, mais am na deux généraux yoo xamee ne jàppale wuñu troupe bi.
Deuxième vague bi la.
Deux généraux yooyu nag moom la Odia wone, kenn ki Amadou Bala.
Amadou Ba.
Mooy coordonnateur national ci wàllu élection yi Benno Bokk Yaakaar.
Keneen ka?
Keneen ki ak Mbaye Ndiaye xam nañ ko ca Parcelle, ministre conseiller bu njiitu réew mi. Ñoom daal ña ngi koy seetaan, kenn ki nee na ko noppil dara. Bu ñu paree élection yi daal, match bi bu jeexee daañu wax kële moom xoolu ko sax.
Moussa Sy, du courage.
Odia moo ko fësal. Waaw, léegi Mantoulaye incha allah moo ko fas yéene nag yaatal ci kanam.
Dina ko faram-fàccee si kanam tuuti. Jaajëf Birahim Diadji Touré, dafay ñëwaat ñu ànd ak moom ci commentaire yi. Mamadou Fofana, weekend bi yaa ngi noppalaku di xaar dimanche. Dimanche yow fooy couvrir? Yaa ngi Géejawaay.
Maa nga Géejawaay ca.
Man Birahim, foo leen ma yóbbu?
Man.
Man laa, man foo leen ma yóbbu man?
Géej.
Man Tëngéej laay delluwaat de ah.
Te Tëngéej, waaw.
Fa laay couvrir.
Incha allah.
Très bien, jaajëf waay. Boo leen ma yóbbuloon foofu def erreur de. Ayca, ñu bàyyi El Hadj Mamadou Mansour Diop mu wax ñu li gën a fës si xibaar yi laata ñuy dem ci faram-fàcce gi.
Zik FM, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën fees ci bopp xibaar yi: ex travailleur SIAS Sotrac ama Sénégal nekkoon ci grève de la faim, mujj nañu ko bàyyi ci suuf ginnaaw médiation bi nga xam ni coordonnateur bu UCG def na ko. Mass Thiam, di ngeen dégg kàddoom ci xibaar yi. Dinañ wax itam ci assurance su ministre de l'Intérieur nga xam ni moom Antoine Félix Diome ma nga woon ci diwaanu Thiès ngir dellu soit ci fiche électorale bi. Nee na xelam dal na ci. Quant à élection yi itam, des na ko amal ci dal ak ci njubal. Moom itam di ngeen dégg kàddoom. Fitna ji ci campagne bi ci Malika, këru candidat wu Gëm sa bopp la ñu daal di songo, attaqué ko. Ni ki itam maire Barthélémy Dias dund na lu mel noone. Am na ci ñu.